بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله إن الذين يتلون كتاب الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Tey jii nag di bis boo xamante ne ni mi ngi tombeek le 1er février fii ci daaray Kokki. Mu nekk bis bi nga xamante ne nii nag ñu bees ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy dugg di jàng si, ci la ñuy ñëw, ci lañ leen di jël. At yi wees yëpp nag, ku ne xam ne daaray Kokki janvier moom mooy weer wi nga xamante ne ni ci lañ daan jël, waaye Yàlla def na daaw ñu tëboon ko, jëluñ. Ren jii nag ndaje mi ñuy amal fii ci daara ji mi ngi tombeeloon le 26 décembre, te loolu nag day nekk li nga xamante ne nii day jege lool ak janvier, ba taxoon nag ñu dàq ko ba tey jii ci 1er février. Mbokk yi nag, ni ngeen ko gisee nii ci image yi, gis ngeen ko, mbokk yi ñu ngi jógee fu nekk ci gox bu ne. Am na ñu jógee fii ba Gàmbi, am ñu jógee fii ba Mali, am ñu jógee fii ba Guinée ak yeneen gox yoo xamante ne nii sax xëy na mënuñ koo lim, waaye fépp ci réew mi, yaakaar naa région bu ci nekk nit jóge na fa ñëw ngir bëgg seen njaboot jàng si. Boo leen xoolee image yi nii, ngeen gis ko, mu nekk mbooloo mu takkoo takku, mu nekk loo xamante ne nii nag dara waralu ko lu dul bëgg lu baax, waaye bëgg itam seen njaboot jàng, seen njaboot nekk njaboot goo xamante ne nii njabootuk lislaam la ñuy doon. Ndax ku ne xam na ne bërëb bii nit ñi dañ fi indi seen njaboot, ñu jàngal ko ba mu mokkal, am xam-xam, tey kenn du leen fay yu dara. Cheikh Ahmad Sakhir da daan wax ne mébétam gi nga xamante ne ni amoon na ko mooy jàngal xale bi, di ko fay, di fay ay waajuram, ba Yàlla def mu réussir ci njàngam, am li mu bëgg yëpp, mu dem ba bisu penc mook xale ba buñ gisanteeti ba keroog yawmal qiyaam. Loola nag ku ne xam na ne liggéey bu mag a mag la, ba tax jullit ñi tey fu nekk la ñuy jógee di indi seen njaboot. Te ku ne xam na ne tamit daara ji daara la joo xam ne ay kàngam génne nañ fi yu mag a mag, ndax boo seetloo ci réew mi, ku mel ne Serigne Mboup, maire bu Kaolack, ku ne xam na ne fii la génne. Ku ci demee ne sëñ Abdou Aziz Sylla, moom it ku ne xam na ko ci réew mi. Mën nañ cee tudd sax ci wàllu xam-xam ku mel ne sëñ Sam Mbaye ak Baye Djili Mbaye, ñooñu ñëpp nga xamante ne ni fii lañ jaar ci bërëb bi, génn fi, mu nekk ñoo xamante ne ni ñu siiw lañ ci réew mi, ñu xam lañ ci réew mi. Daara ji nag nekk daara joo xamante ne ni jullit ñëpp a ko bokk. Daara la joo xamante ne ni képp ku fi ñëw da nga fi gis sa bopp, rawatina ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jóge ci biti réew yi, ñi jóge Mali ak Gambie ak ya ci aju ko. Ndax ku ne xam na ne Cheikh Ahmad Sakhir am na taxawaay bu mu mag a mag bu mu amoon ci digganteem ak ñooñu nga xamante ne ñooy jóge ci réew yooyu, ci wàllu yërmande ga, ci wàllu ndimbal ga, ci wàllu yéene ji nga xam ne amoon na ko ci ñoom ngir ñu jàng téereb suñu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon daal mbokk yi, yéen a ko gisandoo, gis ngeen mbooloo mi noonu nga xamante ne ni jóge nañ ci sous-région bi fu ne ngir rek bëgg seen njaboot jàng alquran li wajhillahi taala. Kon nag mi ngi noonu, su ko defee du ñàkk ne dinañ ci jël ñenn ci ñoom, wan leen ñi nga xamante ne ñoo jóge ci gox yu fasantikoo, incha allahu ngeen gis lépp rek.
فيها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله.
Man la Sëriñ Abdourahim Seck, dëkk Thiénaba, jànge fii ci daara ji 1973 ba 86. Maa ngi fii, fi laa mokkale, fi laa defee lépp. Yaakaar naa ne borom télé bi ay magam ñoo àndoon daan jàng. Waaye tey nag tànk yi li ma fi indi mooy dama fi indi ay xale yu dëkk Thiénaba.
Doomi monsieur le maire Talla Diagne, dëkk Thiénaba, ay doomam bëgg jàng alxuraan, waxtaan ceeg man, ma def la mag ña defoon, andil ko fi xale yi.
الذي أحلنا دار المقامة.
Waaw, bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baad. Wax dëgg Yàlla, laaj la boo xamante ne bu am solo, ndax béréb bi dafa nekk béréb boo xamante ne bérébu alquran la, waaye béréb la boo xamante ne barke alquran daf fi nekk. Moo tax ma am yéene loolu indi fi sama doom, macha Allah, pour mu jàngee fi. Waaw, loolu daal mooy sama tànk tey, moo ma tax a ñëw fii ci place bi.
Sëriñ Mouhamed Sakhir Lo ak Baye Alpha Mamadou ñoo bokkoon daara ca Nguy Bey, doon jàng alxuraan. Bi Yàlla dogalee biñ jàngee ba noppi, kenn ku ci ne tabaarakallaahu fasante woon ak sa morom kóllëre. Ba sëriñ Alpha Mamadou jël taawam, ñu koy wax sëriñ Madika Seck, borom Yàlla nee na, fii la jàngee alxuraan. Sëriñ Khalifa Boussa fii la jàngee alxuraan. Sëriñ Daouda Seck fii la jàngee alxuraan. Sëriñ Ousmane Seck fii la jàngee alxuraan. Sëriñ Cheikhou Seck fii la jàngee alxuraan. Sëriñ Daouda Seck fii la jàngee alxuraan. Ñoo ñëpp di juróom benni doomi Baye Alpha Mamadou yoo xam fii lañ tere alxuraan. Yemu ca sëñ Madické, doomam bu mu jur la ko tàmbalee sëñ Pape Seck mais fa nekk ba ci gën a tuuti, fii lañ taree alxuraan. Kóllëre Thiénaba ak Kokki nag mi ngi commencé, ni ma la ko waxee, ca Nguy Bey.
ولا يخفف عنهم من عذابها.
Baye Cheikh, waa xam naa comme liggéey bi gisal nga ko seen bopp, ni ngeen ko si gisee boobu ba léegi, daanaka bañ jàppee datu jël bi, daanaka ba léegi noppalu amatul. Nga xam ne fan yi, 3 fan ci ginnaaw, nit ñi dañoo ñëw toog fi, kenn ñibbiwaatul. Ba démb rek gis ngeen mbooloo mu bare bare fi dajaloo. Tey jii tamit bi ñu xëyee, dañu programme woon mooy 7h30, waaye daanaka nit ñi fajar gi fekk na leen fi ñu toog. Niñ ko organiser nag ak nombre bu bari bi, dañ ko def ay commission, waaye commission yi bind ñetti commission. Balaa nit ki agsi ci commission bi ñu koy bind nag, am na ay liste yoo xam ne fa la ñuy bindoo, amaat beneen commission boo xam mooy vérifier, jox leen kayit, ñu doog a agsi ci commission bi, ñu doog leen a bind. Xale bi nag bu ñëwee day ànd ak kilifaam, papaam wala waajuram wala ku ñu yebal, ku ñu délégué mu andi ko. Am na ay question yu ñu koy laaj, bu ci tontoo ànd ak liñ bëgg ci moom, bu ko indee ñu doog ko mën a bind, orienté ko nag ci jàng ba mu jëm ak ki ñu ko war a booleel ci daara ji. Kon liggéey bi noonu lay doxee boobu.
Yàlla muy daara ju barkeel jooj, képp ku fi jaar rek ràññee nañ la fa, tabaarakallah. Ñu andi woon fi nag suñu njaboot, ñun itam di taatan si ci leer gi fi nekk ak barke bi, di kontaan loolu, di bég ci kilifa yi ñu fi fekk, yaatal gi ñu yaatal ak jàppale gi. Lépp di Yàllay kese nag, Yàllay kese kese di fi dox nag, Yàlla ju dara raxut, macha Allah. Ñuy bég lool ci yéen itam ci yaatal gi ngeen di yaatal xibaar yi. Lii dooleel alxuraan la, dimbali alxuraan la, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax.
Xamee liggéey bi comme dañoo daara ji moom li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale ak yar. Xëy na waajur yi tamit am ci yaakaar ak bëgg seen doom fuñ defaroo, fuñ jànge. Moo taxoon organisation moo tax ba doo mën heure bu nit ñëwee rek nga jël ko ci heure booba. Moo taxoon ñu jox leen date boo xam ne nii ñi bëgg a indi seen doom ci date boobu lañ koy indi. Ñu joxoon leen 1er février bi. Moo tax nga gis ñu daje fi nii, ñoom ñi ñëpp indi seeni njaboot ngir ñu jàng. Moo tax nag organiser nañ ko noo xam ne ni teg ay commission ci suuf. Fi mu ne nii boo demoon da ngay fekk balaa nit ki di ñëw fii, bu ñëwee foofu la ñuy càmbare ba xam toll na ci âge bi ñu wax pour ñu jël ko, parce que xale bi faaw mu matal 7 at. Ndax matal na ko wala matalu ko, ndax koo xam ne nii ànd naag li mu war a àndal, ànd naag kilifaam, yooyu yëpp dañ koy xool ba mu wóor ne kii ku ñu war a bind la. Ba noppi tamit waajur wu nekk duñ ko jëlal lu ëpp ñaar. Waajur wu nekk maximum ñaar lañ koy jëlal. Bu demee ba nga xam ne yi ñu war a càmbar yëpp càmbar nañ ko, bagage yi mu war a indi indi na ko, indi na gaalam gi mu war a indi, yéreem yi mu war a indi, lu mel ne bagage yi ci war a nekk ak yëpp nga xam ne moom la xale bi di soxla bu fi nekkee, yooyu yëpp ñëw na. Ñu doog koo orienté ci commission yi nga xam ne ñooy bind, comme ñi nga gis nii ci kaw.
Bu ñëwee, ticket yi lañ koy jox, nga xam ne ni dañ ne xale bi kii waajur wi wala kilifa gi ko indi diw sàngam la tudd, nañ ko bindal ñaari xale wala nañ ko bindal benn xale. Am na ñoo xam ne benn xale la ñuy indi, am na koo xam ne ñaari xale lay indi. Léeg-léeg nga gis ku indi lu ko ëpp, waaye ñaari xale rek lañ koy mën a jëlal, ndax mooy tax ñu mën a jël ñi ci des. Bu ko defee bu ñëwee nag ñu doog ko enregistré, orienté ko tamit ci jàngu ba nga xam ne fa la jëm. Kenn ku nekk danañ xam fan la war a dëkk, ban jàngu la war a jànge, ci loxoy kan la nekk. Loolu yëpp danañ ko enregistré, nga xam ne benn xale du flotté di dem, nga xam ne kii xamuñu fu mu jëm. Ay waajuram bu ñu fiy jógee dañuy xam ci yan loxo lañ ko bàyyi. Bu ko defee nga xam ne waajur yi tamit danañ jël léppam, wala kilifa gi danañ jël léppam, nga xam ne buñ ko soxla woon tey war a jokkoo ak moom, danañ xam kan la ñuy jokkool, danañ xam nu ñuy def ba danañ xam adresse am. Xale bi itam buñ koy jël, dañuy jël yi ñu soxla ci moom yëpp, parce que nit ñi yemuñu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii am na feebar bu koy daaneel wala yu demee noonu, yooyu yëpp danañ ko laaj ci kilifa gi, ki nga xam ne moo ko indi. Danañ jël yooyu ñu soxla ci moom yëpp, fan la tolloon bu fekkee daana jàng, yooyu yëpp danañ ko jël ci moom.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس.
Moom moo wax ne day ñëwal boppam sax. Xam nga dañuy wax ne mag dañ ma waxoon ne mag duñ ko jël, moo tax ma ànd ak moom. Waaye kii ku xamoon moom, même moom kenn rek bu ñëw mën na ñëw kiyal boppam. Kii moom jàng rek mën a ci am. Moo taamu ne day ñëw Kokki. At yëpp mu ngi Njurbel ak Kaolack, waaye mokkal rek la bëgg, moo tax mu ñëw fii.
Man sama rakk borom kër bi moom la fi xaritam ay xaleem di fi jànge, mu boole ma ak sëñ Xaadim bi ma li sëñ Xaadim mii la ma boole ne ma soo demee boo laajtee sëñ Xaadim dinañ la ko won. Bi ma ñëwee itam moom laa laajte, mu dalal ma bu baax, dalal ma, moom laa maa ngi nii ci moom laa topp, moom laa xaar.
إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم
Ahmed Lo nekk kenn ci jàngalekat yi nekk fii ci daaray Kokki. Yàlla na tooñu ñu nekk ñuy ñot ñoti ci njàng li aju ci wàllu njàngaleem alquran mi ak njàngum alquran mi. Responsable lañ ci lépp lu aju ci wàllu njàngum alquran mi fii ci daara ji. Nga daara ji dafa baaxoo at mu jot mu jël ay ndongo yu bees yoo xamante ni xëy na mësaguñoo jànge fii ci daara ji. Ñoom lañ doon jël tey comme niñ ko baaxoo ci at mu nekk, waaye dafa mel ni 2 at yi weesu, waaw, toog nañ 2 at daal, parce que daaw jëluñu moo tax, ndax janvier 2020 lañ mujjoon a jël, 1er janvier 2020 ba tey ci 1er février 2022 ci lañ jëlaat. Ni ñuy jëlee nag mooy buñ demee ba toll ci at mi di dee, ci la ñuy recenser daara ji, xool nombre bi nga xamante ni moo fi nekk ak nombre place vide yi nga xamante ni moo am, natt ko aussi tamit ci ñi nga xamante ni ñoo fi mokkal ci at mi. Ci base boobu ci la ñuy ni maanaam ci la ñuy xam nombre bi nga xamante ni moom la ñuy jël. Ren nag biñ ko nattee, li nga xamante ni moom la commission bi yor wàllu inscription yi lim gisoon mooy ni 500 personnes. Ci 500 personnes yooyu ci lañ nekkoon ci suba ba léegi. 8 heures lañ tàmbali woon, ci bi ñuy nodd tisbaar ci lañ noppi. Mbooloo mu takku ñëw na fi. Xëy na sax ñi ñëwoon ñëpp liñ bëggoon, xëy na ñu ci bari amewuñ ko niñ ko bëggee woon, ndax bokk na ci charte yiñ tegoon ci moom ni ñuy jële ren mooy ku fi indi lu ëpp ñett, ñaar yi rek la ñuy jël. Maanaam lu ëpp ñaar, ñaari ci ñaar rek lañ yem. Parent bu nekk daal ñaar lañ ko gën caa bari, ñaar lañ ko mayoon. Waaw, moo tax am na ñu indi ñett, waaye dañ leen ñu muñ rek ba beneen yoon. Am na tamit ñu fi indi ay xale yu ndaw yoo xamante ni biñ leen xoolee xam nañ ni ñii daal xëy na seenu nekk ci daara ji dana xaw a jafe. Ñu ni leen ñu muñ ba jëmmi jamono, fekk ñoom ñu xaw a dëgër tuuti ba xaw a mënal seen bopp yenn yi. Ñooñu daal lañ jël, ñooñu daal lañ jël. Waaw, jël nañ nag ñu jóge Guinée, jël nañ ñu jóge Gambie, Jël nañ ñu jóge Mali, jël nañ ñu jóge Mauritanie ak ci biir Sénégal, goxi Sénégal yëpp am na ñu fa jóge woon ñëw. Kenn ku nekk, ñi ñëwoon ñëpp daal, kenn ku nekk moom am na ñuñ la jëlal, waaw. Daara ji de principe am loolu la. Principe am mooy maanaam njàngum alxuraan moom ñëpp a ko war a def. Moom moo tax it bu ñuy jël maanaam ñëpp a ci yem daal, doomu sëriñ beeg doomu ki am ak doomu ki amul. Xëy na sax doomu ki amul ak ki nga xamante ne xëy na ay loxoom jotul ginnaaw, xëy na sax kooku lañ gën a prioriser ci nga xamante ni xëy na bu amul fii tamit mën naa am fu mu fayee doomam, fu mu fay doomam jàng. Moo tax ñooñu lañ gën a prioriser. Loolu nag principe la boo xamante ni principe bu daara ji la, mooy ñëpp a fi yem. Alxuraan moom ñëpp a ko war a jàng, baax boobu ñëpp a ko war a def. Moo tax ci principe boobu ci lay dox. Moo tax taq amul xejj ak seen. Ku fi ñëw rek indi sa doom te remplir conditions yi rek, dañ lay jël. Na mag ñoo xamante ni tamit jël nañ leen, waaye mag ñi ñu jël aussi tamit, bala ñu leen a jël danañ def ay enquête de moralité ci ñoom ba xam ñoom ñooy kan. Ndax comme njaboot nga yor, te njaboot gi nga yor moom ku nekk ciy nekk, day jaadu, day yell bala ngaa jël nit muy nekk ci daara ji wala muy nekk ci biir xale yi, ci biir njàng mi, day am fooy jaar ak moom ci information yoo xamante ni war nga kaa am, moo xam lu aju ci ay justification yoo xamante ni da koy indi, lu mel ni carte d'identité papaam wala moom kayitu juddam wala luy leeral ni moom kii daal ay mbiram leer. Kenn ku nekk xam ne bu njëkk niñ daan jëlee ak ni ñuy jëlee léegi ak wuute am na ci. Comme ak wuute am na ci nag, am na ay xalaat yu bees yoo xamante ni moom moo waral loolu. Xalaat yu bees yooyu nag bokk na ci ñu dem ba jëmmi jamono nga xamante ni lépp dañuy jaar ci xarala yu bees yi pour amal ko. Te am naa yaakaar ni balaa déwén ñu ngi liggéey ci benn plateforme boo xamante ni xëy na ki nga xamante ni moo fi bëgg a indi njabootam dana mën a inscrire à distance, nga xamante ni bu date bi jotee rek day daal di ñëw. Niñ ko organiser nii tamit, nga xamante ni ci maanaam ci 4 heures de temps wala 5 heures de temps gën caa bari, li ñu waroon a liggéey lépp ñu liggéey ko. Information yi ñu waroon a am ci xale yi yëpp ñu am ko, information yi ñu waroon a am ci waajur yëpp ñu am ko. Daawul demee noonu parce que daan na dem lu mat weer, daan na dem lu, waaye nag ci doxin, maanaam ci dox di dëppoo ak jamono, moo tax ñu organiser ko ci façon boo xamante ni xale bu ci ñëw defaral nañ la sa fiche, fiche boo xamante ni information yi ñu soxla yëpp am na ci. Après fiche yooyu danañ xalaat, ñu ngi xalaat jéem ko dugal ci logiciel. En même temps aussi danañ ko enregistrer ci registre bi nga xamante ni moo fi nekk, nga xamante ni ëllëg ak si biir ku bëggoon a am ay information ci xale bu fi jaar fii ci Kokki, da nga ko am, da nga am li nga ci soxla lépp. Loolu ci ñu ngi dox. Yaakaar nañ ni déwén mbooloo mi niñ fi dajaloo nii duñ fi dajaloo. Waaw, ñu ngi dox daal ci anam yu gën a yomb, anam yu gën a jàpp ne, anam yu gën a dëppoo ak jamono. Incha Allah ñu ngi ciy xalaat, te xam naa ne balaa déwén incha Allah fas yéen bëgg nañ mu sotti, nga xamante ni waajur wi dès mois de mai rek day annoncé wu ni dama bëgg sama njaboot. Bu ko defee ñu jël information yi dugal ko ci plateforme bi. Bu ñu demee ba nombre bi mat rek, ñu annoncé ni nombre bi mat na. Bu ko defee bu ñu ñëwee ba àgg si ci date bi ñu war a jël, kenn ku nekk xool jamono boo xamante ni mën ngaa ñëw andi sa xale rek nga andi ko. Noonu daal la, loolu daal ci la ñuy xalaat. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam. Ñëpp nag di ñaan, di jéggulu waajur yi, di sant commission yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci sooba léegi, bàyyi seen yitte, taxaw taxawaay bi rek. Sant waajur yi nga xamante ni tamit déplacé nañ ay déplacement yu sori, ñi jóge Fuuta, ñi jóge Tamba, ñi jóge Casamance, ñi jóge Bakel, ñi jóge Guinée, ñi jóge Gambie. Kenn ku nekk xër ak bëgg sa njaboot baax, bëgg sa njaboot am alxuraan rek tax loolu nga ñëw. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu ak di leen masawu ci coono, di leen woowaat nag parents yëpp nag. Kenn ku nekk yaakaar naa sa njaboot gi nga xamante ni mu ngi ci sa kër di fa yeewoo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yaakaar naa ne am na loo ko warlul. Am na loo ko warul. Bu xëyee da nga ko jox mu lekk, mu ndékki, da nga ko jox mu añ, da nga ko jox mu reer. Su fekkee kuy jàng école la, da nga ko waajal ngir lu mu demee école. Bu dee dem école tamit, da nga am loo teg ci loxoom pour bu demee école yi muy soxla mu mën ko caa jënd. Comme loolu lépp waajur bi mu ngi koy def ca kër ga nag, boo indee sa njaboot fii, loolu war nga kaa bàyyi xel ni kon kat sama njaboot ndegam ci kër gi lay amee lii lépp, rawaat nag mu dem foo xamante ni gisul waajur, gisul yaay, gisul baay. Kon nañ nemmeekuwaat xale yi. Te xale yi ay nawle la ci seeni morom. Am bu fekkente ni ay xale dañ fee nekk yu wuute, xale bu ci nekk Sa wayjur di la am yenn xale yi seen wayjur di leen taxaw, di leen dimbale, seen yeneen morom yi seen wayjur yi dimbale wuñu leen, taxawuñu leen, loolu day daal di indi frustration ci xale yi, te mën naa indi ak sooxe ci seenu jàng, mën naa indi sooxe tamit ci seenu nekkin. Kon moo tax ñuy wax wayjur yi di leen di nañuy bàyyi xel yi, nañuy bàyyi xel xale yi, di leen nemmeeku, di leen taxaw, di leen dimbale, di jokkoo ak ñi nga xamante ni ñooy ñi yor daara ji di ko doxal. Ñu ngi avertir nag yenn parents yi nga xamante ni dañuy def contact direct ak xale yi. Loolu dañ daara ji du doxalinam, maanaam fii sëriñ bi mooy responsable. Ku am lu muy def ci daara ji wala lu muy laaj ci daara ji wala lu mu bëgg a xam ci xale yi, ki mu war a contacter mooy sëriñ bi nga xamante ni moo fi nekk wala ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi ci seeni loxo. Ku bokk bëgg a jokkoo daara ji, mën ngaa woote ci numéro fixe bi 77, numéro fixe bi 33 967 81 10, wala numéro Orange bi nga xamante ni mooy 77 526 75 97. Am na Wave, am na Orange Money. Lu ci waaye dugal rek mu jëm si daara ji, incha Allah daara ji dana jot.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.